Fii jamono toll, man def naa sama tënk ne bu mat bu ñu amee 10 at ci kanam, góor gun may seet, maanaam mooy jànq ku mësu sëy, pour mu àgg ci moom dina dem ci kër docteur. Man étude boobu laa def. Li tax ma def ko nag ak fi ma ko teg, naa ko waxtaanee balaa maa waxtaan wee jeex, balaa ko leeral. Xam nga, bu njëkkan mag ñi dañoo aman maanaam li nga xamante ni moo daan vidage seen bopp, seen yaram di dàkkaaful ak seegut. Loolu nag gisuma ko ci jamono ji. Gis nga oto bu dee daw ba yàgg, huile ba ca nekk day dee.
Ñu def vidange.
Ñu def vidange. Loolu amatut fii, ba boog bareetul. Mag ñi la kattan gi leen Yàlla mayen ba dañuy am 60 at di am doom, di mën a sëy ba mel ni comme xale. Loolu léegi xewi na. Li tax mu xewi nag mooy ñàkk a gëm gàncax, ñàkk mën a lekk gàncax, ñàkk mën a dund dund gu baax. Su ko defee, fii góor toll tey, nga xam ne fi la war na nekk ci digg dënnam, ci lay commencé jël li ñuy wax Viagra.
Loolu boo ko doon xayma, ci ban âge la?
Âge bi nga xam ni ci nga war a toll pour jël garab, wala âge bi nga xam ne bii parce que waaw, war nga ko jël, di ko jël fekk yaa ngi ko yëg. Waaw, xam nga âge u 35 at yaa ngi ci digg xale, 40 at yaa ngi door a mat góor. Noonu leen ko tënkee. 40 ans la ñuy wax ne ci la góor di matee góor. Léegi boo xoolee âge de 25 ans jox naa ko fi garab, 19 ans jox naa ko fi garab, 30 ans jox naa ko fi garab, 40 ans jox naa ko fi garab. Nga gis ne kon loolu chaque jour du day gën a wàññiku, mais day gën a yokk. Kon ku yóbbu gën a gëstu luy faj góor, parce que fan jëmi baaxul. Ñii nee nañ lekk gi la, ñii nee nañ seetaan bi ñuy seetaan affaire sexuelle bi la, ñii neen yombal gi jigéen ñi yombal góor ñi la. Waaye man ba ma ci gën a jàpp mooy lekk gi la ak ñàkk a toppatoo sa bopp ci yan gàncax nga war a di jëfandikoo. Chaque 15 jours am na loo war a naan, wala chaque un mois am na loo war a naan. Ci lan la, lan la. Léegi nag ñu dem ba jamono joo xamante ni bii da nga gis koo xamante ni bii dañ koy may seet, mu toog 3 fan ñu ne kii dañ ko takk xala. Est-ce que takk xala la? Est-ce que du nekkul ne ñàkk man bi moom la ñuy wax xala?
Maanaam xala bi prétexte la.
Waaw kay, prétexte la.
Dañ koy mbubboo pour.
Très bien, dañ koy mbubboo. Est-ce que noonu la? Kon mbubboo boobu moo ëpp, ndax xala li koy andi mooy baatin la, baatin bu ñu liggéey pour def nit ki ne bu mu laal, bu mu seq ak jigéen ji, bu mu seq ak jigéen. Te loolu dafa am fu ñu ko daan dugal. Te loolu jamono ban ko daan def booba, jamono jooja jigéen dafa jafe woon. Nit ki bëgg jigéen ji nga ñëw fekk ko si mu iñaane la ko, mu def la loola. Mais léegi xoolal ñaata jigéen ñooy soxla sëy, góor ñi mënuñu ko. Kon pour ñi nga xam ne dañuy déglu te xamuñu lan mooy xala, xala mooy awrawu la pax du jóg. Bu la ndaw si raayeeg, boo ko jegeeg, nu ngeen mën a def du jóg. Kin takkul xale nag day jóg di wàcc.
Day am doole di néew.
Day am doole di néew doole. Lii mooy différence bi. Léegi nag kon problème bi lan la? Prétexte la. Kon loolu prétexte la. Ñu ne la dañ laa takk xala, wala ñu ne jigéen ñi dafa am soccet. Même jigéen bu amee soccet, góor daana ci rey boppam ba dem ba gaañ ko wala mu gaañ boppam. De naam sax bari na ci médecin yi ñu ne d'accord na soccet am na, mais kay am na soccet, am na. Waaye góor, jigéen ji mu daan takk daana am soccet, mu fanaana cee rey boppam ba kaaŋ bi fofu fofu mooy xolleeku.
Moom góor gi.
Moom góor gi. Loolu mooy góore. Yaa ngi dégg? Waaw. Su ko defee nag loolu lépp bu demee ba amatut, ni góor ñi néew na néew doole goo xamante ni bii da ngay néew na nga gis koo xam ne awraam mën naa laal jumba xam. Bu njëkkan alde foofu lañ ko daan takk. Waaw, ñu baal ma ci kàddu gi. Bu mu taxaw, maanaam bu koddalee, ñu baal ma, parce que njàngale la ñuy def.
Mu taxaw wala Jàngale la, amul sujet tabou.
Bu koddalee, bu jugee comme ni fas di dóoree awra bi ci biir bi, góor daana def noonu ci jumbax bi. Léegi est-ce que loolu bareeti na?
Yéeme na de, waaw.
Dooley góor foofu lañ ko daan natt. Te am na garab yoo xamante bi boo ko jëfandikoo loolee lay indiwaat cosaan, loolu lay indiwaat. Ba pare nag ñu maanu ci garab yooyu. Moo tax ma xam ne est-ce que xam na loolu.
Lu tax fas di fas ba tey, nit nekkatul nit ba tey? Fas di fas ba léegi, fas saa boo gisee awra bi génn, mën na ko yóbbu foofu mu ko bëgg a yóbbu. Kon léegi fas Waaw, fas di doon fas ba tey mën na loolu, nit Mënatu ko.
Fas di doon fas ba tey mën na loolu. mënatu ko.
Lu tax loolu? Ñii bàyyi woon seen cosaan, ñii bàyyi nañ seen cosaan. Mu am nag gàncax yoo xamante bi la nga manqué le, gàncax googu moo la koy jox. Tubaab yi nag ragaloo la ko, nga tiit. Li la tubaab yi ñemeloo, nga gis ci wàññeen. Kon ñun lan la war a def? Muy point bu garaaw bu nu war a bàyyi xel. Li la tubaab yi ragaloo, nga ragal ko. Li la ñemeloo, nga ñeme ko. Te liñ la ñemeloo gënul ci yow, liñ la ragaloo gën ci yow. Kon lan nga war a taxaw pour def? Gis nga, boo gisee cosaan, kenn du ko bàyyi, kenn du ko xeeb. Mag ñi dañuy wax ne ci cosaan ci ngay faloo, ci sa cosaan ci ngay faloo. Booy daanu, ci cosaan ngay daanoo. Booy daanu, sa cosaan lay daane. Booy falu, sa cosaan moo lay fal. Gis nga tey jii, exemple bi ma la mën a jox bu gàtt rek, boo demoon tey ci dex, dex xam nga ndox la, xorom si nekk ci dex bi du fa seey.
Du seey.
Déedéet. Gis nga xorom boobu, boo ko séparé ak dex bi, feneen foo ko dugal dafay seey. Kon bàyyi cosaan, gis nga ni mu garaawee. Saa boo xeebee sa cosaan rek, feneen foo dem doo fa am valeur, da ngay tuuti. Même tey jii boo doon gént tey, doo gént ci làkku jàmbur, sa làkk bi nga nàmp rek ci ngay gént. Waaw.
Loolu ngay laaj.
Loolu ngay, waaw. Kon gis nga cosaan kenn du ko xeeb. Kon moo tax juge bii nga indi, dem na noo dem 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 ba 100 yoo jël ci problème affaire sëy bu tas, lu tax gëstuwuñ affaire sexuelle la wala lan la?
Justement.
Parce que jigéen dañuy wax dëkk dëkkoo, dëkk dëkkoo.
Dëkk dëkku.
Bu fekkee ne yaa ngi koy jox xaalis, waaw, yaa ngi koy jox xaalis, mi ngi togg, mi ngi lekk, mi ngi naan, mais am na loo xamante ni moo leen boole, bu ko amul du ngeen am jàmm.
Kafuñu ci, réewuñu ci.
Kafuñu ci, réewuñu ci.
Dafa war a mat.
Dafa war a mat. Su matulee nag, xeebante commencé am. Te bu njëkkan góor daana ñàkk, jigéen respecté ko. Léegi jigéen, góor day am lool, jigéen yab ko lool.
Dugal ko ci kër, jox ko oto.
Waaw.
Muy solo, di sumeeku, di lekk, di naan, te du ko respecté.
Te du ko respecté.
Donc am na fu am faay.
Ok, moo tax mag ñi ne saa boo joxe ne jigéen ci diggu ëtt, mu tontu la, joxoñ la ci diggu ëtt, la nga war a def defoo ko. Waaw. Kon jigéen mi ngi daan respecté góor ci kaw lal, ànd ak moom ànd yu wóor, mu bàyyi la xel. Te amul benn jigéen fi mu toll boo gisee mooy Yàlla gi bari. Jigéen saa bu amee jàmm ci kaw lalam, xalaate mooy jàmm ji bu baree ci kaw lal bi rek mooy daf ko yomb. Waaye bu fekkee la nga ko war a jox, jox na ko, dana xalaat leneen lu dul mooy Yàlla, ndax li mu soxla lépp jox nga ko. Bu nu weesoo ci gàncax yi, am na ci rabi àll yoo xam ne moom la ñuy wax mbonaat. Mbonaat, giléem. Gis nga ñoom ñaar, xoolal li leen Yàlla bindee. Bu dee mbonaat, bu yéegee ci bu jigéen bi, 1 heure 50 minutes lay pare.
1 heure 50 minutes.
Waaw, 1 heure 50 minutes.
2 waxtu.
Waaw, presque 2 waxtu lay diire pour wàcc. Te loolu xam-xam la boo xamante bi am na looy jël ci mbonaat boobee, boo ko jëfandikoo, sunu Borom jox la kàttan googu. Boo jëlee giléem, exemplaire giléem, moom tam une heure presque tàkkusaan ba timis dana ko yéeg ci kaw giléem.
Giléem noonu lay sëy.
Giléem noonu lay sëyee. Moom tam am na looy jëfandikoo ci giléem, noonu ngay amee dooley sëy. Te loolu rabu àll la. Soo jógee ci yooyu, am na picc yoo xamante bi dañuy naaw tuuti lool, nga xeeb ko lool, seen yàpp aussi noonu lay def ci wàllu góor. Suñ jógee ci wàllu góor, jigéen aussi dina feebar. Dina jigéen ni góor di yoomee, noonu lay jigéen di yoomee.
Ma laajee ko ci ñaar.
Waaw, moo tax bi nga ñëwee sa question bi dafa matale. Moo tax dina xaw a jël tout temps pour ñu leeral ko, pour askan wi ko xam. Gis nga, di nga dégg ñu naan la kii dafa am rab, d'accord, rab dina am. Kii des koo liggéey, d'accord. Kii dafa yoom, d'accord. Loolu lépp nag bu jàllee, Nit ki dina judduwaale ñàkk mën a sëy. Nit ki ni muy judduwaale ñàkk sëy, comme jigéen boo xam ne maanaam xelam du nekk ci sëy. Li koy joxe laa bëgg a leer tuuti. Boo ko jëlee ak jànq, gaañ ko gaañ bu metti, dana tax mu ragal sëy. Wala jigéen joo xam ne dañ koo siif, dana tax mu ragal sëy. Wala jigéen joo xam ne dañ koo jongal. Ñett yi ñoo ñu am ci affaire sëy. Jigéen bu ñu ko jongalee, xel mi du nekk ci sëy. Mën nay sëg du sëy te du yëg bànneex.
Yëg bànneex, waaw.
Moo tax du ci sawar.
Moo tax nga gis ñu bëri di ko xeex.
Mi ngoog.
Pour nañ ko bàyyi aadama.
Waaw kay, buñ koy dagg, buñ daggee la muy yëgee bànneex, buy sëy da koy def ngir jaamu Yàlla, waaye tegu ko ci bànneex. Nit nag lu mu dul am bànneex du ko soxla, du ko yàkkamti. Beneen bi si topp mooy buñ ko siifee, mooy nit ki def ko lu ko neexul, forcé ko ba def ko. Loolee dina tax xel ma dutu ñemeeti sëy. Psychologique la.
Waaw, day des ci bopp.
Day des ci bopp bi.
Muy dem di màgg di
Waaw, ba bi muy màggatee da koy sopp. Loolu il faut mu daje góor gu am xam-xam ci loolu, mën koo dellusiwaat, waaye du góor ñëpp. Bi si topp mooy buñ ko mayee jëkkër ba pare, jëkkër ji itam xamut na ñuy sëyee, mu siif ko siifinu gaañ ko, dina tax itam mu ragal.
Agressif.
Agressif. Kon sëy lees war a teg ci table ji la, jàngale ko ba nit ki xam lan mooy sëy. Parce que sëy, bala ngay def sëy, il faut xel mi ubbee ko d'abord. Waxtaan dafay, il faut waxtaan am, il faut nga nooyal si di.
Maanaam?
Waaw, composant bi mooy lan? Waxtaan. Fexe ba yaram wi noyyi, parce que sidit ruu la, day ferme wu ak ubbeeku. Ki nga xamante bi da ngaa jógee ci ñëw rek, wàcc rek, attaque ko, bëgg sëy ak moom, loolu mënta nekk.
Dafa tembare.
Dafa tembare, parce que communication mooy sëy. Dafa am sëy yoo xam ne da ngay sëy ci xel ba pare, soog a sëy ak moom ci awra bi. Mooy waral sëy mën a neex, mooy waral sëy mën a yomb, mooy waral sëy du am jafe-jafe. Su fekkee ne loolu jàngaloo ko nag, boo ñëwee rek bëgg a dugal pëy mi ci pëyam, kookee problème day am. Bu yàggee yow da lay bañ.
La xool bëtu jëkkër.
Déedéet.
Am cofeel.
Déedéet.
Waaye da lay gis comme ennemi.
Ok.
Parce que da nga ko sonal.
Da nga ko sonal. Waaye bu fekkee ne moom yaram wi yee nga ko, communiqué bi am na ba pare, mooy yee gi, parce que sidit yi dañuy nelaw, mais da nga leen di yee. Mi ngi mel attirement bi sportif di def, lu waral muy attiré wu.
Facilité kii bi, circulation.
Jeex na.
Beeg yooyu.
Waaw, jeex na. Lépp nag noonu la. Suñu boroom bindu doomu aadama ci ak bàyyi ma, da koo bind ci wàllu maanaam li ñuy wax mooy xekk ma, mooy xam-xam. Xam-xam la ko Yàlla la bindee doomu aadama. Xam-xam boobu nag moo waral tey jii boo rendeen xar tey jii tabaski, ñu ne la tabaski bi kat deret rek la suñu borom soxla, waaye lu ci indi kinmas bi ak jumbo bi xel la, lu ci indi lakk yàpp bi xel la. Loolu Yàlla waxu la ko, mais xam na ne doomu aadama xelam màcc na ci lu nekk, lu mu bëgg a defar mu baax rek da koy defar. Mooy ulul albaabi, ulul absaar, borom xel lay suñu borom di waxal. Kon sëy lu ñuy préparé la, da koy préparé ci tàkkusaan bi, guddi gi di gën a sori, mu xam ne tey jii de war nañoo seq. Ndax lan? May na ko xar kanam bu leer, mi ngi koy naxtaan ba yombal sëy bi. Bi mën a jaar bu mënta gisee, mën naa ko jox lii mu jël ko ba keroog ñuy mën a gisee. Bi njëkk mooy orange ak lem. Orange u 5 dërëm yii, ndox mi.
Orange yi ñuy jaay nii.
Waaw.
Pas yu Maroc yi, mais yenn yi ñuy jaay.
Waaw, yu Sénégal yi.
Xaw a jaune yi la. Waaw, Sénégal yi.
Waaw, yii pëlëfut yi di xolli rek. Na fexe ba am ci lu toll ci 1 litre ndox. Bu xëyee suba teel, na jël kuddu bu toll nii rek, natt ko ci lem ñaari yoon, sotti ko ci kaas bi, feccale ko ak ndox moomu, yëngal naan matin. Bu demaatee ba 17 heures, mu defaat même chose. Kooku baax na trop.
Léegi orange bi ban quantité la?
Su ci amee 1 litre bidon, waaw, bidon ba mu fees.
Ah, bu nu nal quoi.
Waaw, bu nal.
Ah, d'accord.
Nga xam ne ndox lépp ndox lay doon. Mu dugal ko ci frigo am denc. Mu ut lem piir mu denc. Bu xëyee jël kaas bu toll ci demi kaas bu ñu ndékkee rek, jël ñaari kuddu yu añ yu muy añee, ñaari kuddum ci lem, sotti ci orange ndox mi, yëngal naan matin ak 17 heures.
17 heures.
Gi ak tàkkusaan.
Suba gi ak takkusaan.
Ko defee moom dina ci am.
Kooku am na solo lool. Beneen bi si topp mooy gis nga maanaam yàpp mbonaat neew la am, mais nit ku ko am tam bu ko jëfandikoo du tële. Yàpp mbonaat neexu la am nag, mais nit ku ko jëfandikoo rek suñu borom, waaw, yàpp mbonaat, waaw, lu am solo la ci doomu aadama, waaw, neexut am nag, waaw, mais koo am rek Yàlla mën na laa ci dimbale ba da nga daal di am solo lool daal ci yaram bi, waaw. Loolu mooy kii bi, yàpp mbonaat, waaw, am na solo trop. Su ko defee itam am na ci yoo xamante ni bii da ngay gis ne maanaam sëriñ du ko neex a joxe, ndax mooy secret la, secret la. Nit ku nekk da nga am loo am pour téye ko, nit ku nekk da nga am loo am pour téye ko, waaw. Su ko defee loolu ngay téye nag, mënoo ko jóg nga jox ko, da nga koy, waaw, Mbootu lu am rek Yàlla la, d'accord, loolu moom kenn du ko werante.
Mbootu biir la.
Waa am na ñoo xamante itam jafe-jafe ba ñu am ñoo ko teg seen bopp. Loolu nag day laaj déglu bu baax a baax a baax. Gis nga sunu borom bi mu ñu sàkkee ba noppi dafa wax ne wa maa xalaqtu jinni wal insa illa liya'buduni, dama leen a sàkk ak yéen ak jinne yi, sàkkuma leen leen lu ngeen jaamu ma. Comme loolu am na rek, loolu benn point noonu. Deuxième itam mooy sunu borom bi mu ñu sàkkee daf ñoo jaxase ak alquran. Alquran pour lan la? Pour léemaay. Léegi nag loolu jàll. Beneen bi si topp mooy dëkk boo gis dafa am ay normam, dafa am ay baax baaxam, am ay bañ-bañam. Bu njëkkan daanañ wax ne diw sàngam de mooy kilifa dëkk sàngam. Lu nekk la ni mën a waxtaane loolu ba mu des loolu. Léegi dëkk bu nekk dafa am baaxam, am kilifa ak dëkk ba. Kilifa ak dëkk ba dem daan saytu loola. Waaye loolu man daanaka déggatuma ko. Waaw, néew na nga dégg kuy toog sax bay waxtaan ci loolu. Te it suñu borom yamalewul ñëpp. Am na ñoo xam ne buñ tëddee dañuy nelaw comme man ba bët set, duñ gént dara, duñ gis dara. Am na ñoo xamante ni bii buñ tëddee, yaa ngi dégg, melentaan yi dox sax dañ ko gis.
Yàlla may na leen loolu.
Ok, Yàlla may na leen loolu. Ñam am loolu nag ñu soofantal leen, cër ba leen war a jox ñu xañ leen ko, war ma jël leen war a jox ñu xañ leen ko. Mooy jëmm joo xam ne leen lu ci nekk rek utal na ko norme. Moo tax nit ki buy dem ci tailleur, bu yóbbee 6 mètre am, tailleur ba war koo ñawal, du ne ko waa garaaw dinaa la ñawal rek, day jël centimètre natt tubéy ji, natt yére bi, natt baat bi, natt loxo yi, natt tànk yi, door koo ñawal. Bu demee ci uude bi pour mu war a sol dàll, day natt tànk bi. Bu demee ci maçon bi pour mu war koo tabaxal kër, da koy jox plan. Suy takk soxna, lu mu war a def, càmbar ñaari diggante yi, ànd na wala àndut. Buy samp dara, moo xam la may samp, ñu xool ba xam samp bi tey baax na wala kañ a baax, samp bi kan lañ ciy jiital. Sooy tukki, ñu xool yoon yi, ah tukki bii kat mbooloo mi nekk sama ginnaaw, kan moo war a jiitu, lu nu war a saraxe, kañ la war a dem. Ok, pour li tax may détaillé nii, pour li ma lépp pour nit ñi mën koo xam la.
Li ma la laaj.
Waaw, ci li nga ma laaj.
Yenn gàllankoor yi.
Waaw, ok, yenn gàllankoor di wàcc suñ kaw, jeex na.
Marché yi di tàkk.
Waaw, jeex na.
Mais yii mooy ñag bi nga xam ni moom la ñu war a ñag yoon. Yenn yi bañ a wàcc suñu kaw.
Jeex na. Jeex na. Gis nga même yére bi nga sol ba mu tilim sax, ban bis lañ koy fóot?
Am bis.
Dafa am bis boo xamante bi ca nga war a fóotloo, am bis boo xam ne da nga ko war a moytandiku ci fóotaay. Yaa ngi dégg? Dem naa dema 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 dem dem ba du bis yépp sax ngay jël ndox di ko sangoo sa yaram.
Tey boo ko waxee ñu ñuul kukk yi, tubaab yi ñuul yi, ñu ne mais da ngaa dof, da ngaa dof. Te gis nga mala yi nekk seen ginnaaw, ñoom bàyyi nañ xel lu ci nekk seen aada ak seen cosaan moom ñoom mala yi. Parce que ñoom kenn ku ci nekk heure ba nga war a génn rëbbi ko uti loo lekk, su jotee da ngay génn, su paasee da ngay duggaat. Ñoom ñëpp du ñu fekkante ci àll bi, parce que bu ñu fekkante ci àll bi day lekkante.
Dañuy lekkante, day jaxasoo.
Day jaxasoo. Boo doon jaar ci àll bi da nga naan mala amul ci àll bi. Te bu tey jii boo doon toog yor sa film wala nga fanaan sa caméra, façon mala bu nekk dina dugg, dina génn.
Di nga gis ku ci ne heure bi muy génn.
Ok.
Ak lan lay doxee.
Jeex na. Xoolal ñoom ni ñu respectante loi bi leen suñu borom wàccee ba tey changé wuñ ko. Moo tax jàmm ji bari ci ñoom. Ñun nag ñooy ñoo xamante ni bii ni ñu Yàlla wàccee lan dañu ko sopp ba mu neex ñu. Yàlla wax na ne nañ julli waxtu yu juróom, am ñu julli, am ñu julliwut, am ñoo xamante bii gros la ñuy def.
Dajale yëpp benn yoon.
Dóor ko mu daanu.
En gros.
Waaw, koor gi ñëw ñu ne ah, laa yukallifu laahu nafsan, Yàlla tegul kenn lu mun teg à côté. Nga gis jigéen yoo xamante bi jongo mën a xemmem nga ko, nga ñëw takk saa nga tàggu say waajur, saa nga càmbar. Gis oto bu rafet, am xaalis, oto bi rafet na, xamoo gaaf na, xamoo gaafut, dugg jënd. Kañ nga ko war a dawal, sa yoon nekku ci bisub àllarba, sa yoon nekku ci bisub àllarba, nga dugg rek taal départ. Lan nga ci war a njëkk a def, sa yoon nekku ci loolu, dugg nga taale nga seete nga ko la neex. Yére bi bees bi pare na, amul benn problème, wisoo ci ndox, sa yoon nekku ci, amoo loo ci bind, sa yoon nekku ci, jël nga rek sol. Da ngay taxaw sol wala da ngay toog saw sol, sa yoon nekku ci. Yaa ngi dégg? Tëdd jot na, bëgg ngaa nelaw, ñëw nga rek tëdd sangu nelaw, sa yoon nekku ci. Lan mooy sa léemaay? War ngaa xëy voyager, xëy nga rek génn gàddu sab saak départ, xamoo loo war a def avant ngay génn. Léegi nag yooyu ñooy gétt yi. Suñ ko effacé foofu nag, lan cay la cay topp nag mooy lan? Mooy musiba, mooy musiba, mooy yi ñuy dund. Su ko defee gaaw a dee gi am. Gaaw a dee gi lan la? Mooy kër gu amul léemaay, njaboot gu amul kilifa. Yaa ngi dégg? Xol bu jaamu Yàlla tojut, ñu jox ko kilifa goo xamante ni voilà. Parce que nit ki bu fekkee ne ñaari baat yu mu wax énervé fat dee day taxaw ci yow, parce que xol.
Noonu muy tàngee noonu.
Waaw kay, waaw, parce que boo fekkee ne yor nga oto rek di dawal ci tëli bi, da nga xam actuellement fii dëkk bi toll. Da ngay dawal oto romb nit mu tooñ la ba pare na leen nii biti la loxo. Yow bu dee da ngaa mel ni moom, da ngay freiner wala nga dëpp dàq ko, def ko ba pare jàppal sa bopp. Kon ñàkk yar baa ngi ci. Ñàkk yar day gën a day indi gaaw a mer. Ñàkk yar day indi seytaane gaaw a jaxasoo yow. Ñàkk yar aussi day tax nit ki day fàtte ay léemaayam. Kon ni dëkk bi lan lañ war a def mooy éducation. Éducation bi lan la? Mooy yar, respecté mag, respecté sa cosaan, respecté suñu borom. Bu lii amee la suñu borom li xew tey, suñu borom def ko beneen changé ko.
Mu bañ a nekk ay gàllankoor.
Waaw, mu bañ a nekk ay gàllankoor, parce que suñu borom, waaw, suñu borom fa mu nekk ba tey jóge fa. Nit ñi ñoo soppeeku. Saa bu nit ñi soppeekoo rek, jamono soppeeku. Moo tax léegi da ngay dégg nit ñi ne démb fii la toogoon doon reer ak diw, dem na jabar ji jëm na ko paaka. Démb fii la toogoon doon ataaye, dem na rakkam bi dem na ko paaka. Yooyu ñoo xew léegi.
Wala ñu taal la wala.
Waaw.
Parce que yooyu yëpp da nga koy gis ci fait divers.
Waaw, jeex na. Beneen bi si topp mooy li nga xamante ni di yàq nit jigéen ñi ak yenn góor ñu sàggani, mooy film yu bari yi ci télé yi.
Di am violence.
Waaw.
Violence.
Waaw, violence bi. Am na film yoo xam ni bu fekkee ne yow sa xel matagut loolu, chaque jour mu jox la benn cours, bu yàggee nga violé. Te man loolu def naa ci benn njàngat, parce que tubaab yi fii ñu toll seen histoire la ñuy nettali. Histoire boobu, est-ce que yow Yaa ngi moom méngoo ngeen.
Mode de vie ni ngeen di dundee.
Waaw, ba ci ni ngay gisee sax sëy bi tubaab bi sëyee, da ngay gis jigéen joo xam ne moom lay copier di ko sëy ak jëkkëram ci film. Est-ce que loolu war na? Waaw kay, da ngay gis jigéen joo xam ne nii da ngay toog di ko jàng, muy sot ci film bi, nga xam ne kon kii tàggoo naa sagoom, donc mi ngi participer. Mooy sot gi.
Li muy seetaan hypnotisé na ko.
Ok, ba yóbbaale ko ci. Nga xam ne tey jii boo jékki-jékkoon bett ko, wax ak moom rek, mu am changement ci waxtaan wi. Kon bari na fi yàqante bi, bari na fi, waaye nag am na nooy melakaanoo yàq ak jinne du mën ci yow dara. Kon léegi kii jinne di yàq ak kii njabar di yàq, dafa fekk na yow nga yàq sa bopp ba pare, ñoom ñu ñëw mottali la. Gis nga matt, waaw, matt balaa doon matt, garab bi day dee ba pare. Gis nga garab bu tooy, kenn ko def matt parce que mi ngi tooy. Jinne ci lim gën a aay mooy ku yàqu, ku déggul yaayam, déggul sëriñam, déggul magam, déggul kenn. Jinne bu duggee ci yow rek man la. Tàggatoo bi mooy ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndax ku baax nga. Te it nit moom, xel moom boo ko amee rek da nga mën a xàmmee. Loolu nga def ba tax nga ñëw fii. Réew mi moom xam na li xew ci dëkk bi. Li ci des, kenn ku nekk na nga bàyyiwaat xel sa njaboot, bàyyiwaat xel yow sa bopp, parce que tam sunu boroom lu tax mu yéeme, dafa bëgg kenn ku nekk di dox ci ak nite. Doomu aadama bi ko nit rek doyut, nitee baax. Boo nekkee nit, nite woo, yaa ki ñëpp a yem. Waaye ci biir nit nga fexe ba nite ci kooku, da nga mën a defar ñu baree bare bare. Kon nan fexe doon ay nit ñu nite. Kon sa émission bi, wax dëgg Yàlla, am nañ ci kontante, ndax àdduna moom boo ci nekkee, fexeel bay wax luy jëriñ ay askan. Loolu tuyaab gu kenn xamul mu toll. Waaw, kon ñi ngi tàggoo, tàggoo bu du tàggatoo, di jégglu bu fekkee ne kàddu yi dafa am lenn loo xam ne nii da cee ñagas. Waxtaanam mel noonu, nit kuy waxtaan faw nga am ñoo tuuse, waaye liñ ci jublu mooy waxtaan, waxtaan. Kon ñi ngi jégglu ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.